Jërë ngeen jëf mbokk yi safoo Dakar Live TV, di am mbégte saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Dakar Live TV. Dal leen jàmm seen émission gëstu. Gëstu nag, bu ñu ko waxee, wax wàllu xam-xam, waaye rawatina ki ñu dalal tey. Saa su nekk ñu dalal ko, am na foo xam ne nag gis nañ ne saa su nekk nit ñaa ngi koy génne di ko waxtaan ne, rawatina ci actualité bi nga xam ne moo nekk équipe nationale dem foofee ci diwaanu Cameroun. Boobu léegi nag Sëriñ Hakim borom sarax yi, moom mi nga xam ne nee naa la lépp lu mu wax rek, donte nag Yàlla mooy wax lépp mu am, waaye lépp lu mu wax boobu léegi ni mu ngi am, te suñu borom aussi mu ngi koy jox ay preuve ci li nga xam ne moom la équipe nationale nekkee foofee ci diwaanu Cameroun. Dama koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee nag ñu ubbi suñu waxtaan. Sëñ bi Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di am kontaan bu baax ci dajawaat bi ñu dajawaat, di ñaan suñu borom lépp loo xamee ne waxtaanee nañ ko mu nekk lu gën.
Incha Allah.
Te nekk loo xamee ne Yàlla dañu koy dogalal ci biir ak dogalam. Di ñaan Yàlla, di ñaan suñu borom, ndax parce que Yàlla suñu borom moom rek moo sañ. Moom moo sañ nit wax, suñu borom dogal lool.
Dogalal loolu.
Kon nag loolu ak sant lay doon. Di ñaanal Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di ñaanal suñu sëriñ, sëriñ Mouhamadul Muntaxa. Saa su ne dañ koy ñaanal. Di ñaan Yàlla suñu borom guddal fanam te wéral ko.
Amiin yaa rabbi.
Waaye di ñaanal sama site bi sax laa wax, ndaxte xam naa ne.
Waaw, yow moom ñoo far moom.
Moom macha Allah, wax dëgg Yàlla. Yàlla na leen Yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Ba ngeen dem ba am ay télé.
Amiin yaa rabbi.
Te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko suñu borom def.
Macha Allah.
Xam naa tey dinañ fas yéene waxtaan ci lu bëree bëri.
Ci lu bëree Macha Allah, macha Allah.
mais dama lay delluwaat kàddu gi rek.
Sëñ bi, comme ni nga ko waxee, tey dinañ waxtaanee lu bëree bëri parce que coow li bëri na. Boobu néega ni yaa ngi génn fii ci Dakar Live TV di wax wax ju am solo, waaye taxawee taxawaayu jàmbaar, donte soldaar yi dem nañ guerre, waaye yaa ngi fii di leen ñaanal, te loolu dafa am solo, te fii après wu jullit la. Sénégal ñu nga foofee ci diwaanu Cameroun. Boobu néega ni ñu ngi fubal, coow li bëri woon na, mais saa su nekk nga génn di dalal xel yi, waaye li nga gis rek ngay wax. Def nga ko ci match yi bëree bëri, waaye ci quart de finale bi ñu génn tamit def nga ko, te li nga waxoon tamit suñu borom moom la dogal, mooy 3-1 ya. Dañuy ñëw ci loolu laataa nag ñi ñëw ci coow lu bëri li. Nan nga jàngatee mbiri ak bi nga xamee nag Sénégal am na ndam démb ci li nga xam ne moom la am ci kaw équipe bi mu doon football di Guinée équatoriale, te nga waxoon ko?
Waaw, ginnaaw loolu dañuy santaat Yàlla, parce que nee naa julli Yàlla rek moo sañ nit wax li mu wax loolu am. Waaye ci biir xam-xam, dañuy wax ne xam-xam moom lépp la man. Nit ki, Yàlla suñ boroom dina bëgg a jël ak ruuxam, waaye ci biir xam-xam Yàlla suñ boroom dimbali ko ba mu dundaat. Kon nag loolu bu ñu wax ne xam-xam taliwu dara. Nit ki bul dégg dara ne amul. Bul gis dara ne lii amul. Ndaxte xam-xam wees na loolu. Kon nag dañuy santaat Yàlla. Woo coow li bëri na.
Bëri na lool.
Waaw, coow li bëri na, waaye daanaka xëy na suñ borom moo tëddee, moo doxalee noonu àdduna. Faaw ñii nangu, ñii bañ a
nangu. Noonu mooy àdduna sax.
Nga gis ne li ñuy depuis bi ñu commencé ba léegi, xam naa ni dara ngisal taxut ñuy def sax.
Dëgg la.
Te ñëw nañu ko Yàlla. Ndax tey du dërëm. Waaye émission bi, bëgguma sax ñu affiché numéro.
Dëgg la.
Parce que la ma Yàlla suñu borom di defal, am naa ko ba pare.
Macha Allah.
Gisuma leneen loo xamee ne mën naa fëq sama nopp.
Sa bët.
Sama bët waay. Beneen bi mooy ñi ciy wax nangam ak nangam. Ñoom bu ñu waxee, bu ñu seetaanee vidéo bi dinañ xam.
Waay.
Mais dama leen bëgg a xam ne leen xam-xam am na.
Xam-xam am na te lu leer la.
Waaw, xam-xam am na. Te ku ko weddi, boo ñu jàkkaarloo di nga xam ne xam-xam am na.
Am na.
Moo tax du jar ñuy àgg ci yenn yi.
Di waaye di
Te gis nga li ñuy def nii. Macky Sall taxul may def.
Dëgg la.
Ñiy toog di commentaire taxul may def. Waa fédération bi taxul may def. Ki tax may def mooy sama réew. Moom moo tax may def. Nga gis ne sama réew moo ma jaral may def déplacement. Moo ma jaral may jël sama temps.
Loolu la.
Xëy na awma temps sax. Waaye nag dama koy sante Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la, xam naa si dara.
Te xam ne Sénégal benn bopp la. Kenn mënu koo xar ñaar. La gën a am solo mooy nañu boole xol yi. Ñu nekk benn. Ñiy wax ne sëriñ yi nga xamee ne dañuy gàllankoor équipe bi.
Équipe bi di leen yóbbu VAR ak yooyu.
Di leen waaw, yooyu. Gis nga yooyu amul solo. Li gën a am solo mooy nañ ñaan Yàlla coupe bi ñëw Sénégal. Bu ñu ñaanee, ndax parce que ab jullit.
Dafay ñaan Yàlla, Yàlla may ko.
Sabablu.
Ab julit dafay ñaan Yàlla, suñ borom xañ ko ko. Kon nag loolu du caagi ne saa boo ñaanee rek Yàlla muyu la, da nga war a découragé.
Découragé.
Bis dina ñëw suñ borom may la, nga santee ko Yàlla.
Nga sante ko Yàlla.
Waaye ab jullit nag dafa war a def saa bu la Yàlla mayee, nga sant Yàlla, bu la mayul nga sant Yàlla. Te xam ne sant moo la war. Te Yàlla dafa wax ne boo leen santee ma ñaan leen ma may leen.
Ma may leen.
Ngeen sant ma dolli.
Ma dolli.
Kon nag loolu moo ci am solo. Émission bi bëgguma sax ñu affiché numéro, parce que daray ngistal taxul may def.
Kon leer na.
Waaw.
Macha Allah.
Képp ku ma soxla, boo defee Alhakim rek, di nga gis samay vidéo, sama numéro di nga ko gis. Mais bii nii bëgguma sax ñu affiché numéro.
Pour que rek gars yi xam.
Pour gars yi ñu xam.
Macha Allah.
Dinañ montrer, dinañ wane match Sénégal.
Contre Burkina bi.
Burkina bi.
Waaw, laataa ñu dem ci contre Burkina bi. Comme Sénégal dañoo bëgg VAR rek. Man tey man maay indi vidéo bi. Vidéo bu mujj bi laay indi. Léegi dañuy seetaan nes tuut contre Guinée équatoriale ba mu fi ñëwee seet si la. Laataa ngay dem Touba, li nga so génnoon wax ko. Da nga waxoon ne Sénégal ci biir match bi day am ndam buñ defee sarax yi. Waaye buñ demee série, Guinée équatoriale mën na cee am ndam. Gis nañ ne Sénégal njëkk na dugal, Guinée dugal. Après gis nañ tamit li ci am, 3-1 yi am na. Da nga ne su doonul 2, day doon 3 wala 3-1. Ñu seetaan vidéo bi ñëwaat. Mbokk yi, vidéo baa ngi noonu, sëñ Hakim. Donc gars yi gis nañ ko bu baax a baax, te li nga waxoon suñu borom def na ko, te wax nga ko sa njëlbéen wax. Doo Yàlla, doo dara, waaye suñu borom mooy joxe ndam. Yow li nga mën mooy li nga jàng, li nga xam, nga jox ko sénégalais yi. Waaye damay comprendre tamit ñenn ci sénégalais yi, mooy ne dafa bëri ay jaaykatu ndox, sëñ bi, ñu nga xam ne seen aliwa sëriwul, dañuy génn naan maa mën fii, maa def lii, maa yebbu équipe bi. Xam nga ne am na koo xam ne barki Demba Ndiaye yebbu nañ ko VAR, dana woon Sénégal du egg sax Coupe d'Afrique, mooy sëriñ boobu noonu. Fu mu ne nii moom xawma lu muy wax waa koñ ba. Ñooñu nag ñooy yàq liggéey bi, waaye ñun xam nañ bu baax ñi mën ak ñi mënul. Léegi nag dañuy tàmbali liggéey bi. Al Hakim, borom sarax yi.
Waaw, léegi kon ñu commencé. Comme dañuy jaay ndox dafa bëri.
Dafa bëri.
Dañuy ñaan Yàlla jaay ndox mu neex rek.
Waaw.
Ci laa bokk.
Waaw, macha Allah. Non, yow bokkoo ci, yow jàmbaar nga, macha Allah.
Léegi dañuy jël. À chaque fois nee naa leen Sénégal.
401 bi.
Ok. Sénégal 401. Sénégal à chaque fois moom 401 lay doon.
401 la.
Léegi yaa ngi sa téléphone. Waaw, léegi da nga may Burkina. Burkina Faso. Boobu 612 lay doon.
612 ah.
Non, 660 safula.
Ok, 401 plus 660.
660.
Waaw, mu jox ma 1061.
1061. Xam nga nee naa à chaque fois nit ki nay teg lu leer. Bis bi da ci am solo, bis bi ngay jongante.
Muy àllarba bi.
Àllarba. Léegi àllarba. Léegi 303 moom mooy àllarba, parce que nee naa la jour bi da ciy am solo.
Da ciy am solo.
Léegi da ngay jël 401 plus ci 660.
Waaw. Mu jox ma 1061.
61 nga yokk ci 303.
Ma yokk ci 303.
Waaw.
Daf may jox 1364.
1000 1364.
364. Waaw.
Léegi da nga ciy moyen ci 12.
12 ans.
Waaw.
Mu jox ma 1352.
Nga diviser ko par 3.
Ma diviser ko par 3.
Waaw.
Daf may jox 450.
450.
Waaw.
450.
Waaw.
Léegi da ngay gis ne 450 yi c'est normal.
De waa virgule 450 virgule 66.
66, waaw, 450 ngay jël.
Waaw.
Léegi nga gis ne 450 c'est normal.
Waaw.
Sénégal, bu dul dara, ñaan amul, dara amul. Sénégal mën naa ñàkk parce que Burkina Faso moo ëpp.
Moo ëpp.
Waaw.
Ok.
Pour ñu leeral, maanaam li ñuy def nii du suñu man-man wala dara. Li am rek la ñu wax. 660 moo ëpp 401.
Waaw, moo ëpp 401.
Waaw. Léegi chiffre bi lan la nga ni?
450 la.
450. Léegi ñu dagg xaatim bi pour sarax bi nga xamee ne bu ñu ko defee, Yàlla mën nañoo dimbali.
Dimbale.
Waaw, léegi. À chaque fois nee naa lu xaatim musalas lay doon. Ñaata nga ni?
450.
450.
Waaw.
150. 451. 452.
452, waaw. Yëkkatil baat bi tuuti, sëñ bi.
400, 453, 454, 455, 400, 458, 459, 460. Léegi xaatim bi dagg nañ ko.
Dagg nañ ko.
Li mooy xaatim bi. Léegi da ngay jël sa téléphone. Defal 451.
451.
Waaw. 451, waaw.
Waaw.
Defal 458.
Ma bokk boole ko ak 458.
Waaw, plus ci 458.
Waaw.
Plus ci 455.
455, waaw.
Léegi nag ñaata la?
1364 bi day ñëwaat.
Day ñëwaat.
Waaw.
Nga gis ne 1364 moo jàpp Sénégal, Burkina Faso ak bis bi nga xamee ne moom la ñuy Waaw, bis bi ñuy fubal.
fubal.
Pour dañuy léegi dañuy wane sarax bi nga xamee ne moom la ñu war a génne. Maanaam rawxaan bi li koy doxal, nee naa leen bu fekkee ni nit ki dafay jongante, bëgg ndam, rawxaan lay utiliser. Bu fekkee nit ki dafa am lu muy wut, lu muy sàkku, loolu xuddaam lay jël.
Ok.
Léegi rawxaan bi la ñuy jël.
Moo nekk ci digg bi.
Moo nekk digg bi nii, waaw.
Mooy 450.
Mooy 450, mooy 454.
Waaw.
Mooy dan ta yaa ilu. Dan ta yaa ilu. Moo jàpp 454.
454.
Waaw, léegi lii nii. Lii mooy rawxaan bi.
Rawxaan bi.
Léegi sarax bi dafay dëppoog 3 bi yu. 3 bi yu lay dëppool.
Lay dëppool.
Léegi xam nga bi jàll nag la ñu waxoon.
Nag la ñu waxoon bu weex.
Mais pour ñu buñ ko mënoon, buñ ci amoon mën a am ñaar.
Ñaari nag waat.
Waaw.
Waaw.
Mais ñaari couleur lay doon.
Ok.
Mais lépp deret lañ koy tuur.
Deret lañ koy tuur.
Kuñ ko mën a jox baax na. Mais sarax bi, même ñoom comme ni ñu koy waxoon, waa fédération ñoo ko mën a def.
Ñoo ko mën a def.
Bu doon loo xamee ne mën nañ ko def.
Dañ koy def.
Du jar ñuy def kii bi. Mais nañ ci wut ñaar, buñ ko amee Yàlla mën nañoo dimbali. Match bi mën na nekk nangam zéro lay doon, nangam maam score lay doon.
Score lay doon suñ defee sarax bi.
Buñ defee sarax bi. Score li tax sarax mu am solo, moom day triplé.
Day triplé, waaw.
Waaw. Mën na nekk comme match bi jàll, ma nekk 3-1.
Waaw, comme
mën na nekk 2-1. Mën nañoo dem ba dernière prolongation sax.
Sénégal dugal.
Sénégal dugal. Comme noonu lañ ko lay nga gis ne sarax bi moom moo ci am solo.
Moo ci am solo.
Bu ñu ko defee Yàlla mën nañoo dimbali. Mais bu dul dara, Burkina Faso moo dominé.
Moo dominé.
Parce que ci 660 mu ëpp 401.
Moo ëpp 401.
Waaw.
Kon fu mu ne nii Burkina moo dominé gum.
Burkina moom moo dominé.
Waaw.
Bu fekkee Yàlla def na ñu gis sarax bi ba génne ko. Foo mën a jaar score day am.
Te Sénégal mooy Léegi sarax bi ñaari nag lay doon.
Sénégal moom mooy gagné.
Bu weex, bu xonq wala bu weex ak bu ñuul.
Bu ñu ko defee rek Yàlla mën nañoo dimbali.
Na doon daal ñaari couleur yu bokkul.
Ñaari couleur yu bokkul lay doon.
Fédération bi dinañ ko dégg.
Mais li tax loolu, deret bi lu mu gën a tuur moo gën, parce que trois bi lay tombé. Lu mu gën a tuuru, score bi gën a bëri.
Gën a bëri.
Waaw, bu ñu ko defee daal, gëm naa ni Yàlla mën nañoo dimbali bu baax a baax.
Ñu dem ci final yi.
Waaw, boobaa dañ dem final, même bu ñu demee final tamit, xam naa ni c'est la même chose rek la ñuy defaat.
Waaw.
Bu ko defee rek Yàlla mën nañoo Waaw, incha Allah.
Yàlla mën nañoo may ndam. Léegi comme ñaari nag yooyu, bu ñu neexee mën nañ ko yokkaat def ñett ba ñeent.
Non, ñaari baax.
Ñaar rek baax na.
Comme d'habitude trois bi lay doon.
Waaw.
Ñaar baax na.
Baax
dafa am yeneen xam-xam yu ci nekk, mais boobaa dinañ ko leeral bu ñu demee ba Yàlla dimbali ñu bañ dem final. Dinañ leeral lan moo tax ñaari nag yeeg yooyu.
Final ak jàmm kay, bu ñu ko Yàlla may, jour boobu moom dañuy toog ñëpp gis affaire bi, ñu seetaan ko, incha Allah.
ñëpp Loolu lañ bëgg, loolu lañ ñaan. Mais jarul ñuy kii, bu ko defee nañ yem ci lii rek en attendant.
Waaw,
bu ñu ko defee rek Yàlla suñu borom mën nañu dimbali.
Waaw, macha Allah.
Nañ ko, bu ko defee nañ ko partagé, ñi ko mën a partagé ñu partagé ko. Ñu fexe ba def ko rek, incha Allah. Bu ñu ko defee rek Yàlla suñu borom mën nañu dimbali.
Léegi leer na, mooy que ne sarax bi ñaari nag la, bu weex ak bu xonq wala bu weex ak bu ñuul. Waaye buñ koy def na ko waa fédération bi def, wala ministre bi nga xam ne moo yor wàllu tàggat yaram fii ci Sénégal di Matar Ba, mu def ko. Match bi ñu génn, gis ngeen li nga xam ne moo jotoon a am 3-1 yi, li borom sarax yi waxoon Al Hakim am na. Moom dafay taxawal Sénégal.
Rek def te Yàlla tax. Sëñ bi tamit tey defaat nga ko, te ay waxtu rek moo des ci match bi, maanaam 48 heures moo ci des. Sénégal ak Burkina Faso war a jàkkonteel foofu noonu ci xam ne mooy diwaanu Cameroun, mu nekk demi-finale yi. Sarax bi nag mi ngi noonu, ñaari nag la, bu ñu ko tuuree rek amaana suñu borom mën nañoo may ndam lu bëree bëri, dinañ dugal lu bëri comme ni ko sëñ bi waxee. Léegi sëñ bi, lan mooy tàggatoo bi?
Waaw, li may tàggatoo mooy di santaat Yàlla. Di santaat Yàlla, di ñaan Yàlla suñ borom boole xol yi. Parce que gis naa ni xol yi des na bu baax a baax.
Dëgg la de.
Yàlla na ko Yàlla boole.
Amiin yaa rabbi.
Jafe-jafe yi nga xamee ne nit ñi ñu ngi koy am, Yàlla na ko suñu borom saafara.
Amiin yaa rabbi.
Te defal leen li nga xamee ne loolu lañ bëgg.
Macha Allah.
Di santaat Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Salaam.
Di ñaan suñu borom defal ñu ak dégg ak topp ak jëriñu.
Amiin yaa rabbi.
Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa mën a yéen ba final rek, incha Allah.
Incha Allah, Yàlla na ko Yàlla def, sëñ Akim.
Jërëjëf.
Mbokk yi, mu ngi noonu, seen émission gëstu la woon ak ki nga xam ne mooy Al Hakim, borom sarax yi, sëriñ Hakim Diop bi nga xam ne ràññee nañ ko bu baax fii ci askan sunu gaal, rawatina ci jamono ji ñu toll. Saa su nekk bu Sénégal di fowal mu génn wax. Am na nag ñuy génn di bëri di wax, waaye nañu toog te yem. Sëñ Hakim da koy def te Yàlla tax, kon nag jarul ngeen di génn di mbele mbelek. Comme gis ngeen rek ngeen di ngeen def aca baax na, nañ ci dem rek. Yàlla nañu Yàlla may ndam ak jàmm ci final bi. Bu ko Yàlla defee, Yàlla nañ ko am ci demi final bi, ñu dóor Burkina dem finalu. Waaye tamit sarax bi, ngir Yàlla wa Rasulullaay rek, naka fédération bi def wala ministre bi, yomb na, ñaari nag rek la, mënul sax yegg 500 000 suma jiw. Mbokk yi, mu ngi noonu, ñu ngi am mbégte di jàkkaarloo yéen fii ci Dakar Live TV, di leen jox dox daje ba beneen yoon. Jërë.